Mbooloo kay buñ dajee néew doole amatul. C'est dafa nax sénégalais yi te ñu néew ñoo xam li muy joué, muy sama classe gi ñu ci néew a néew. Man nag ndongab daara la bu def ci daara 12 ans.
Waaw.
Su ma masaan di añ, sama foqtaan bi laay añee, ci laay reere, ci laay ndékkee. Moo tax nax ma moom, xanaa ma nangu nga nax ma.
Waaw, léeg-léeg.
Léeg-léeg moom ma nangu nga nax ma.
Léeg-léeg nga jébbal sa bopp.
Waaw, léeg ma jébbal sa, waaye bu caaxaan jeexee rek dëgg des. Loo def mën naa ko décortiquer, xam naa ne da ngay wër.
Da nga ne gii kon dafa nax askan wi, mais Ousseynou tamit est-ce que naxul? Kon Ousseynou entre Ousseynou gii, kon kan moo dàq naxe?
Mais xoolal, Yàlla dani nee na fii ci àdduna ñi maanaam ma jox la exemple bu gën a gaaw. Sëñ Daaru Assane Ndiaye nafaana law bi dafa am ñaari pitax yu ne ci benn ligne du dox. Mu ne ñaari pitax yi am na lu leen boole. Pour wax la boroom xam-xam yi ni ñu xamee àdduna. Am ci koo xam ni weddi sëñ bi la ci jublu wala bëgg a xam. Mu yëkkati loxoom, ñaari pitax yëpp dox, bu ci nekk soox. Mu ne soox bee leen boole. Gii ak usu naxaatee leen boole.
Est-ce que
Fam lu leen boole, li leen boole tànk ñu ngi ci woon, duñu jaawaloo, duñu réeroo. Bi mu demee nag ba nga xam ne li leen boole woon réussir nañ ko, kenn ko da ngay taxaw pour jot sa intérêt. Moo tax gii léeg-léeg mu bind fëgg ci taabal ji, naxee leen boole.
Waroon nañ ko yóbbu président assemblée nationale de.
Xoolal, saa boo yëgee ni yëngatu na, intérêt wàcc na.
Mais remaniement bi di ñëw, yaakaaroon ni loolu lay jéem a bëgg dégg.
Assemblée amul
Bëggul ministre, dama ni.
Bëggul loolu.
Fii mu nekk nii.
Kii réew mi la bëgg.
Fii mu nekk nii la bëgg a def escalier ba 2029 mu bokk ci candidat yi. Yéen xamu leen kii li muy waaj. Si mim tubéy moom doon def ak sama xaftaan bi daa xotti kook sama tiset, sama sous-vêtement bi dañ ko dagg fii ak Fay lépp sama néeg ak ñu ne ko demal liggéey, mu ne liggéey wuñ.
Ñaa fi teg ma bañ.
Mooy li si wax léegi. Daa am nit ñu tayyel boole ci foñak.
Gii di kat waaw, taxawal kat la.
Taxawaal di ñu koy kete rek.
Takkatu xel.
Ci yooyu la nekk.
Yalwaaneur la, yalwaaneur.
Ci yooyu la nekk. Waa léegi.
Non, Gii kenn du ko fal fii.
ci ay pexe. Mais non, déedéet, wuyu ma, gii ba mu gisee, mais ku fal
Ku mën a fal Diomaye président?
Waaye ku mën a fal
Gii daal bu ko
ñeme nga fal Guy Marius Sagna si réew mi fii.
Gii bu ko Gii bu ko neexee
Diomaye.
Fall àggali.
mu xëccu palu.
Waaw.
Réew mu Jomaay ak Sonko falu, gii mën na faa falu. Bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg nag.
Ah,
Bu ko neexee mu ñoddi na dafa bëgg ñu fal ko.
Mais loolu la de.
Mais réew mu Jomaay ak Sonko mi falu, gii mën na faa falu.
Moo xam ne askan wi xamul lu baax.
Ay tam yow réew mu kin biis ak
Ah.
Kële.
Comme bis xëy suba sol yére ñu fal ko.
Kilifa.
Nit la, dof la. Sol yére ñu ki doon takk fii montar bi def yaramu neen kilifa ñu fal ko borom kuum bi. Waaye gii mi bu ko neexee na ma ne président la bëgg a doon yaa yey.
Moo tey.
Intérêt rek moo ko yitteel pour mu leer. Amul leneen.
Gëmul dara.
Du nit, déedéet. Màggal daane lu ko, mais intérêt dem na ba mu Du màggal daane lu ko, gàmmu taxu koo mbëkk miir bi, ku gaañu jooyul.
Màggal daanalu ko.
Waaye waxtu intérêt bi yëngatoo mu bind livre daal di taxaw. Ñu ne ma ngay wax, ma ngay waxal sénégalais yi, déedéet. Boppam Livre la bind te bindu texte de.
Texte bi de mat na livre moom. Livre la
Ousmane a bind texte. Waaye gii moom livre la bind. Livre ci texte yi. Ci lu gaaw gii moom bindal la livre 2 fan.
Te même waa ji Waa ji tamit dafa mel ni ñoo bokk.
intérêt bi yëngatu. Te sànq dégg naa leen ngeen ni livre mën naa dem ay at.
Ñoom ñaar ñëpp seen intérêt.
Kaana dégg naa la.
Livre boo xam ne intérêt réew mi la, mën na cee nekk ci loxob ki koy bind 10 ans. Ay livre boo xam ne sa intérêt la yow képp 2 fan, gii livre am 2 jours la ko bind taxaw. Ku ne mu jox la ci sa wàll. Xoolal, xoolal, xoolal li xew, xoolal li xew, jàngat bi ci am.
Maa ngi bind boobu
Kii booba léegi mu ngi bind mënut a àggal. Aïssatou ca wàllu fa ja ba tey ma nga ca resté, ba tey ma ngay bind livre ci mënu ko àgg. Gii moom bind ko ci 2 fan. Ndax xam na boppam lay waxal. Livre boobu yomb na. Livre boobu mi ngi mel ma doon tàgg sama bopp. Kajoor laa dëkk. Fanweer dammel ak ñett fa nekk. Kenn ci sant Jóob muy Lat Joor, 32 yëpp samay maam nag ñett mu set. Yomb na, booy waxal sa bopp mën naa gaaw. Xool li ma fi waxal sama bopp lépp te matul une minute. Ah Dama booy waxal sa bopp du taxaw.
Wax dëgg. Wax dëgg.
Mais Aïssatou, est-ce que duñ bàyyi émission bi? Kii Aïssatou bi yàq émission bi.
Bëgguma la. Yàlla xam ne.
Booy waxal sa bopp du taxaw. Xoolal mu ne Assemblée nationale dañ doon joxe suukaru koor.
Tey la koy wax.
Tey la ko wax, kañ la woon koor gi?
Yàgg na.
Lu tey woon ba mu jotee mu wax? Mbaa bañ koy joxe mu génn wax?
Wax ko ci biir assemblée.
Bañ koy joxe lu tey mu génn wax?
Ba ma jël na.
Daan ni wóob yéen a ngi koy joxe.
Waaw, bu leen ko joxe.
Mais waaw, koor gi jàll ba nga fàtte.
Kay.
Pèlerinage dañuy di tey neen ñaari pèlerinage.
Waaw, yi xew yëpp jàll.
Yëpp jàll.
Nga ni dañ doon joxe suukaru koor, waaye après lu ci suñu yoon?
Yooyu la suñu yoon su la nekk si.
War nañ ko jël jarul dem.
Fu nekk Su la nekku ci.
Lu ci suñu yoon? Bañ koy joxe yaa nga fa. Mënoon ngaa bind, mënoon ngaa wax, micro yaa ngi fi, waxoo ci ba mu jeex ba mu rees. Nga di ñu ko wax léegi nu ñuy def? Dañuy xot seen biir jël suukaru koor bi wala lu ñuy def? Jeex na ba nu ñu koy def?
Billaay.
Lan la ñuy def? Lim ñu boole ñii lan lañ koy def?
Dañ leen dab dabaat di dóor naa leen suukar koor ya ngeen lekkoon luñ ci mën.
Billaahi.
Waxoo ko ba mu jàll.
Ak paasu Makka.
Waaw.
Makka romb na.
Makka romb na. Nit ñi ñibbisi nañ ba nganale ba toog.
Waaw.
Waa après lu mu ñu ci wax? Ba kii rap.
Kii baal bi yëpp def ba jàll.
Waaw, muy annoncé.
Lépp lu ñu joxe jël na, ndax ba tey neewul jëluma.
Dara newu ko.
Waaw, leeralu ko de loolu.
Ba tey waxul
jëluma. Lu ñu joxe jël na.
Waaye
encaissé na ba pare boo ko yoolee.
Mais kuy naan ngelaw boo gisee ruy sangoo ko. Kuy lekk ket, ku yoo xam ne dañ lay ketal ci mbedd yi nga di ko lekk, boo gisee lu ñu jox ensemble doo ko këf.
Waaw.
Est-ce que jël na benn sax? Est-ce que jëlul ba pare di siif? Est-ce que jëlul ba pare di xëccoowaat? Xëccoo ba nag indi coow li. Pour jëlul ba pare di xëccoo, ñu ni ko rek am nga doo amaat, xëccoo ba indi coow li, mu ni ko dama leen di boole. Bu njëkk temps booy loolu amoon na.
Dama leen di yoole.
Am lekk mu jeex ba pare ngay laajaat ñooy joxu la nga dem boole ji. Diw diw mayu ma. Fekk na mayoon nañ la.
Yaay kariye kayre ak Azura nee na ginoo la ñaari bee ñu jox ko benn.
Ah, kon man du ma nit. Kon man du ma nit. Temps booy Da ngay lekk ba pare ñaanaat.
Non Fall bëgguma.
Ñun amoon nga dem boole ji. Boole nga ñëpp. Waaw, baa nga tudd.
Mais yaa ngi toj fii de. Gaa yi ngi bëgg de.
Mu ne Yàlla Fall sama ak Fall bëgguma la. Non Fall Fall.
C'est-à-dire pour wax la ni la ñoom li ñu nekkee
moom laa tëj moom te émission moo koy tëj.
Ñoom li ñu nekkee Naxuñu borom xel yi.
Waaw, lu ñu nekkee ñoom.
Li Aïssatou léeg nga dégg Aïssatou naan borom xel yi laay waxal.
Borom xel yi.
Lu xoolal mi ngi koy fooyee, mais lu am importance la. Naxuñu borom xel yi. Jéemuñu laa nax. Naxuñu Mohamed, naxuñu Cheikh Tidiane, naxuñu Cissé, naxuñu ma, naxuñu ñu mel ni ñun.
Seen gaay yi.
Ku ñuy nax?
Waaye dafa am ñu topp seen ginnaaw ñoo xam ni benn cat moo leen dal. Li leen dal nag du feebar, mais cat la.
Mu catu lan la Fall?
Catul Aïssatou laa bëgg de. Lu mu def bëgg naa ko. Loolu cat la.
Dëgg la.
Loolu du feebar, cat la. Feebar des na ko faj. Xam nga ki nga xam dalay nax, bu nit toogee leeral la nax yi, leeralati la ko balaa matum at mën nga xam ni kii kat dalaa yàgg nax.
Dëgg la.
Parce que 2014 ba tey mi ngi lay nax. Mais cat mooy nga topp mbir moo xam ne amulu la njariñ ba noppi nga topp ci. Doo gis léeg-léeg xale bu jigéen topp xale bu góor boo xam da koy dóor ko saaga mu topp ci rek.
Bëri na.
Kon ni nga ñàkkee fayda, kii da laa mënal dara, sa far wii nga xam ne fii la lay toroxal bis bu Yàlla sàkk mu topp ca, daa am cat. Cat duñ ko faj.
Nuñ koy def?
Ab bi day mat mu jeex.
Fall Fall yaa ngi rocc di jëm.
Cat moom day am ab boo xam ne dafay yegg rek mu mat mu jeex.
Rocc rek jam. Oh.
Ñii seen cat ak xale yi ñuy nax.
Mooy lan?
Te nag xale yu baree baree bare ñi ngi génn. Ñoom seen app a ngi mat muy jeex. Léegi nag day doon par catégorie. Day am catégorie goo xam ne Day am catégorie goo xam ne dañuy ànd ak moom ba mu jeex, ñu ànd ba ñu ànd ak ñoom ba mu doon ñett la.
Dëgg la.
Benn bi bàyyi na mu génn ci ba set ci biir. Benn bi mi ngi xel ñaar, daa mel ni dana war a baax de xanaa, waaye ñii de, ah, ñii de du baax li ma gis nii. Moom mi ngi xel ñaar. Beneen bi moom da ciy topp ba jeexal, da ciy topp ba ñu ànd jeexal. Ñett yooyu ñoo ko seq. Benn bi am na ci boo xam ne ñett la, kenn ki génn na, kenn kaa ngi xel ñaar.
Maanaam nii.
Dinaa ci des, est-ce que des na daa mel dana baax, waaw. Ki ci des moom da ciy topp ba mu jeex. Ndax àdduna nag am na ci ñoo xam ne Aïssatou dañoo ñëw rek pour gunge.
Ay gunge, ay gungeer lañu.
Yàlla wàcce na ñoo xam ne ci àdduna dañoo ñëw rek pour gunge.
Suiveur, follower.
Wallahi.
Dëgg la.
Xoolal, duñ tàmbali duñ àggale. Ku tàmbali ñoo gunge la ba nga jeexal ñu dëpp. Bari ñu ko topp ñoo xam ne ñoo gunge woon Ablaye Wade. Ablaye am na teraangaama ki nitam ba dem ñu gunge Macky. Macky am ay teraangaama ki nitam ba dem tey ñooy ne ci laay fi di saaga nit ñi, ñooy gunge Ousmane.
Waaw.
Doomu Ousmane mën naa ñëw sax ñu gunge waat ko. Ñoom ay gungekat lañ, dañ ciy nekk ba dee seeni bàmmeel raaf, ñu naan fi yaakaar naa ba ma armeel sàngam lañ ko dencoon de, ñooñu lañ.
Ak ñan?
Ak ñan?
Léegi nag, léegi boo ñëwee ci Cheikh, bu ma bàyyee géeg Ousmane nga ñëw ci Cheikh Omar Diagne, dafa wax lu am solo.
Cheikh Omar Lu mu wax?
Donte ànduma ak moom lu baree bare, mais waxam ji dama ci ànd ak moom. Dani kiy diggee ci état te xamagul li ci biir état, nee na kooku danger la cim réew. Xam ngeen déggu leen ko, dani kiy diggee.
Waaw, boobu dégguma ko man.
Kiy diggee ne la bu ma yegsee ci état bi dinaa def nangam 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 te xamul sax li ci biir réalité yi, nee na xamu ko, nee na kooku danger la cim réew.
Léegi pour que nga jàpp ne danger la, foo ko déggee?
Cheikh Omar ci daa wax ñaar yëpp, daal di wax beneen bu am solo, daan ni ki nga xam nag day digge ba yegsi, li mu doon diggee mu mën ko te defu ko, nee na kooku daa war réew ma.
Ah, dëgg la.
Ñaar yëpp la Cheikh Omar teg, nee na ki koy def te mënu ko te xamul li ci biir danger la, ki koy def ba yegsi defu ko, nee na daa war réew ma. Criminaliser ngóor jigéen de, état bi mën na ko ndax moo ko diggee woon.
Moo ko dëgg woon.
Su ko deful lu mu def? Dafa trahir.
War na réew mi.
Kon benn ci point yi mu wax. Ñaareel bi, kiy wax li ci biir te yëgseegut, Muy lan? Su ma ñëwee xale yéen ñëpp di ngeen am liggéey, nga ñëw dàq 30 000 personnes. Kon da ngaa xamoo, da ngaa waxoon lu yëg seegul, ndax da ngaa waxoon lu ne ci biir, jàpp ne loo xam ne te yëg seegul, kon yow daase nga ci réew ma. Te ñaar yëpp dal na ñii. Moo tax Cheikh Omar ànduma ak moom ci dara, mais tey discours am bi ànd naa ci ak moom 100%. Parce que tout simplement nag ñi ba ñu tàmbalee ba tey dañu nekk ci làmbatu.
Dëgg la.
Ak nax sénégalais yi. Tële rek la ñu wane ci seenu dund.
Manipulé.
Benn bi ci des. Ci boo dikkee ci wàllu mbay mi, gis nga baykat yi, du damay wax pour tiital leen de, mais lu ñu amoon daaw ko su néew di ko xeeb mooy gën seen ren.
Oh.
Loolu mooy dëgg de.
Kande wax na ko.
Ban baykat moo mën a am ek guddi ñu toll nii 500 000 francs booy def ci gerte?
Kenn amu ko. Kenn amu ko.
Kilo kemb guddi ñu toll nii ba ca gën a yomb, Cissé wax na ko, 1000 francs lay jar kilo bi. 1000 francs, 100 kilos yi lan la? 100 000 francs.
Waaw.
100 kilos laa la wax de. 100 000.
Kilo waaw.
100 kilo Mooy 100 000. 200 kilo mooy 200 000.
100 kilos mooy ñaari bërigo ah.
Mooy ñaari bërigo. Ba ban baykat moo mën a gëmmu rek 100 kilos mooy benn bërigo. 50 50 benn bërigo muy 100.
Benn bërigo, benn
200 kilos mooy deux bërigo. Léegi ban baykat moo mën a gëmm rek guddi ñu toll génnee 200 000 ak yeneen yi topp sa kaw?
Amuñu ko, amuñu ko.
Yii amuñu ko.
Baykat laa la wax de.
Baykat.
Gëmm rek génne 200 000 te yaa ngi ci doog am ñaari bërigo ci 200 000 yi. Nga war a nga war a am matériel.
Te yow combien de
Baykat lu mu gàtt gàtt gàtt, bu dee baykat dëgg, lu mu gàtt gàtt war naa suul ci suuf 6, 7, 8 jëm 10.
Laa ilaaha illallah.
Bu dee baykat laa wax.
Baykat la wax.
Waxuma la kuy bayantu.
Ah, waaw.
Am tool bu ndaw nii.
Léegi ñiy bayantu dëkk ba am tool bu ndaw, ci ñoom lay gën a metti.
Te ñoom lay gën a metti, waaw.
Yow mi bayantu dëkk ba am tool bu ndaw.
Xam looy dundee.
Di nga am sax ñaari bërigo wala ñett yooyu suul si suuf.
Voilà, yow mi bayantu dëkk ba am tool bu ndaw, soxla nga ñaari bërigo. Muy 200 000. Foo koy foo foo jëlee 200 000?
Amoo loo dundee.
Ci nawet boo xamante ni si taw na te yow tey jii fi ñuy waxtaanee nii Ci laa jëm.
Te engrais ñëwagul, urée ñëwagul.
Fi ñuy waxtaanee nii, yow fi ñuy waxtaanee nii ruuj nga ba pare, mais tey ci bëccëg sax laaxu daqaar, daqaaru xonj nga añee pour lan? Néew doole. Foo jëlee 200 000? Ku néew doole ba añee laax boo xam ne xam nga luy daqaari xonj?
Déedéet.
Mooy daqaar ju bees ju ñu dagg def ko ci faay sotti ci laax bi na xale yi lekk leen, amul sax suukar. Moo am ci àll ba. Kooku fan lay jëlee 200 000? Ministre bi moom di wër di kalaayoona fu ne mu dem fa. Benn paa toog na RTS, youtubeur, benn paa toog na RTS na ministre bi daa tijji 100 groupe WhatsApp.
Waaw.
100, 100.
100.
Nee na 5 heures ba 8 heures du matin day dugal ay photo.
Mais
Kañ lay am temps wu liggéey tijji wat? Léegi ma ne nañ ko dénk li ci internet bi.
Ana chargé de commande?
Déedéet, jërul loolu lépp. Na ko Jomaay woo rek mu ñëw.
Ba pare moom mooy commandé.
Déggoo de, nee na dañ ko jëlee fële dénk
Na ko Jomaay woo mu ñëw, mu ne ko dénk, mu ne ko créé naa benn ministre bu bees, maa ngi ko tuddee li ci net bi, dénk naa la ko.
Yéen déggoo de.
Comme ci net bi rek la nekk, mais 5 heures ba 8 heures du matin sans groupe WhatsApp ngay dugalee say photo. Mais yow amoo, yow rëyoo ba ëpp nit ñi, dàqoo ñoo solo. Say photo lu ñuy doyee say photo bu ñu koy dugalee?
Dagg leen Dagg leen ma yi, dagg leen.
Yow rëyoo ba ëpp ñu, gënoo ñoo jongama.
Ah, gënuñu jomb.
Ah, dàqoo ñoo solo.
Déedéet.
Mais
Ëppoo ñu fili.
Ëpp ñu feeling.
Say photo lu ñu koy doyee? Ngay bil ñu 100 groupe. Boo demee sax, man sax am naa numéro bu mu dugal, mais na ma ci génnee ci groupe yooyu. Groupe yooyu man na ma ci génnee. Loolu mooy dëgg. C'est-à-dire léegi problème bi ñu am mooy réew mi foo laal problème bi baykat yi am la am.
Dëgg, waaw.
Xam nga baykat yi dañoo toll ci seen période di wax, mais kan moo am ja xoola titre Aïssatou bi saa suuf bi mu bind sur la République. Maanaam da koy xoolal, tëj na wax ji, la République ñun ñëpp la.
Waaw.
Saa suuf kan moo amul, kan moo nekkul ci guerre fi mu ne nii?
Ci fitna.
Guerre ak kan?
Sa poche wala sa pochette. Koy keneen koy geeral, da ngaa sañ geer ak keneen. Nit ñi léegi amatuñ jotu jàkkaarloo di xeex, dañ koo tal léegi ko naanoo di xeex. Mi ngi mel ki naan jub jubal jubanti. Ma ne ko ñetti mbir la: añ, reer, ndékki. Jub jubal jubanti moom ñetti mbir la: añ, reer, ndékki. Boo ko defuti doo ko wax. Da nga daan wër ñu naan la jub jubal jubanti, ma leen waa ba ci kanam ñu dem ba añatuñu, réeratuñ, ndékkiituñ, waxatuñ ko. Da ngaa xiif naan jub jubal, daa metti di jub jubal jubanti, da ngay regg doo ko mën a wax. Xoolal, xiifal iseel nga xiif lool bëgg a wax jub jubal jubanti, du jàll. Mi ngi mel nga du jàll, mi ngi mel nga mere sa jëkkër bëgg a wax wujji, du dem. Jub jubal jubbanti, ki lekk ba regg moo ko mën di wax. Ñoom boo gisee ñi ko desee ko si ñëw mooy ñi am poste naan la jub jubal jubbanti, waaye ñi ci suuf pare nañ ci moom booba.
Nañ ci boobu.
Man nag fa may tëjee mooy benn waay bu doon jaay ay comprimé ci mbedd mi, ngàbbu ko di jaay, ma romb ko mu naan ma faal jub jubal jubbanti, ma ne ko bés bu dalee sa kaw daañ noonu tisbaar te doo añ, ndax li ngay def dañ koy tere.
Tey Fall. Fall
Garab mbedd naan ma jub jubal jubbanti.
Ah, dëgg de, macha Allah.
Bis bu dalee sa kaw ju doon tisbaar.
Daañ nodd te doo añ, ndax li ngay def lépp dañ koy tere. Garab mbedd am Pharmacie yu ñu tere jaay garab, yow nga yor ko ci mbedd bi ci naaj wi, naan ko jub jubal jubanti. Nee na yow yaa xam ne ma ci télé beeg rajo bi, kon damay ñaawal. Man ko yow moom bis bu dalee sa kaw, bu ñu noddee ci soir doo añ.
Waaw, parce que moom jubul jubalu.
Jubul jubalul, yor garab yi mbedd di ko jaay nit ñi. Man ko yow cëm yow ku ne war a wax xamu ko sax.
Xamoon na ne su lu mu ne jub dara jub.
Waaye fi mu ne nii gëj naa ko gis, xam naa bu ma ko gisoon dëng dëngal dëngulu la may wax, ndax ma ngay dee. Nit ñi jënd ñu garab pharmacie bay jënd bu mbedd.
Sama xol sedd na. Non, tey moom vraiment macha Allah, macha Allah, vraiment Ahmed Seck macha Allah, Kandé macha Allah, waaye sama ñaar ñii macha Allah, sama xol bi daal sedd.